Jërë ngeen jëf. Colonel Kébé jege na kaso. L'Observateur nañu moom colonel Abdourahim Kébé, chargé de la défense ci parti réew mi, li ñu koy tuumal mu di da doon woote ak fippu, mbir yi ñu ngi koy bëgg a coûter cher. Ne dimanche ba léegi ma nga ñu tëye ca section recherche bu gendarmerie Colobane. Gendarme yi noppi nañu ci moom. Tey jii ca la ñu koy defeere ca tribunalum Dakar, mu war a jàkkaarloo ji ak procureur de la République. Colonel Kébé ak ëllëgam mi ngi ci loxoy procureur bi, mooy xool ndax dafay dëggal tuuma yi ñu koy toppee am ndax da ko koy faxasal. Les Échos nañu colonel Abdourahim Kébé ba démb ci minuit 40 ñoo ngi ko doon enquête ak doon ko auditionné. Tey jii ca la ñu koy defeere, te su moytuwul instruction la jëm wala flagrant délit. Source a nañu moom colonel Abdourahim Kébé enquête ko yombul, ndax ci dimanche ji rek indil na fa gendarme yi ñaari ñol-ñol. Bi jëkk moo di biñ ko jàppee di ko laaj, dana leen ne indil leen ma ab officier mu déglu man, ndax man ab soldat la bu gradé lool, l'armée bi ma bokk ba doon ci colonel mayu ma may wax ak ku nekk. Gaañ a nekk ca loolee di ko lijjanti ak moom ba mu yàgg mu génnee article 5 bu UEMOA bi teg ci taabal ji, taxaw ne gendarme yi du ma wax te sama avocat ñëwul. Source a nañu ci enquête ba it tegal nañu ko fa ab audio boo xam ne ñoo ngi ci dégg kuy woo askan wi ngir ñu jóg révolté wu. Ba ñu ko ko tegalee, colonel Kébé daf na leen xaw ma fu liy jóge, xaw ma it ki ciy wax kan la. Ab avocat moom colonel Kébé di maître Ndeye Fatou Ndiaye ni ñu ci Vox Populi dara taxul ñu bëgg a sonal colonel bi lu dul fi mu bokk ci wàllu politique. Journal Les Échos xëy ñu xamal ne juróom-ñeenti nit yi ñu jàppoon te ñu bokk ci parti réew mi, tey ji ci lañ leen di atte. Enquête dina kay nañu réew mi au cœur. Li journal bi di waxtaane moo di teg loxo gi ñuy teg loxo ñi fara ci opposition bi. Yankhoba Seydi bu parti réew mi nii ci xët mu njëkku enquête dina kay lii lépp xam nañu li ko waral, dara waralu ko lu dul gaañ yi dañoo tiit. Alioune Tine nañu bu ñu bañee yokk joote ji nañu libéré colonel bi. La Tribune nañu bu ñu bañee joote am ci réew mi bay yokk mi ngi aju ci Macky Sall, faw dafay teggi tànkam dellu gannaaw ci li mu nekkee. Ak résultat yi Commission nationale recensement des votes joxe, Macky Sall gagné na élection yi ak 58,27%. Ñi mu ko séqaloon taxaw nañu wax ñëpp dégg leen, ñu ne duñu mas a nangu résultat yi. Waaye li ko war moom Macky Sall moo di ubbeeku, tàllal loxoom opposition bi ngir ñu toog waxtaan, waxtaan ngir jàmm ci politique bi, waxtaan it ngir jàmmi réew mi. Réew mi quotidien mel ne ku naan ko tàyyi ko. Li journal bi bind ci xëtamu njëkk moo di Macky di soppeeku wàllum traak, mbirum auditionné ak di fitnal opposant yi. Macky Sall ci loole la nekk ba tey. Tey li ñëpp yi laaj ci moom la Sud Quotidien xëye. Ubbil yéenekaay bi. Waa Benno Bokk Yaakaar, ndax seen bennoo gi ñuy woote danañu ko mën a saxal ba gunge Macky Sall ba mu jeexal mandam bi? Docteur Maurice Soudieck Dione ni ñu ci yéenekaay bi gëmuma ko. Benno Bokk Yaakaar foo jaar dafay tas. Ne bu ñu demoon tey ji ba yegg ci élection présidentielle yu 2024 yi, xel xalaatul ñuy juboo ci candidature unique. Ñaar ci ay àndandoom moom Macky Sall, mu di waa Parti socialiste ak waa AFP, seenu ëllëg le journal Source A xëy di waxtaane ci xëtamu njëkk. Yéenekaay bi nañu ba ñu cay waxtaan ba laaj ci Abdoulaye Wilane lu mu ci xam, daanaka Abdoulaye Wilane du rekk la leen deful lu defu di waxul lu ay di njàmbat. Karim Wade ay mbiram mi ngi gën di gàll góose. Vox Populi xamal ñu ne la mu demoon doon ko kalaame ji ca CEDEAO, mu di ñu bàyyi ko mu bindu ci liste électorale yi, cour bu CEDEAO débouté na ko. Léegi nag moom Karim Wade moo ki avocat ci Organisation des Nations Unies, mu di ONU, fa la ñu jëm. Journal Le Quotidien dëggal xibaar bi ba tegal ñu ci sax ne élection yi taxoon Karim Wade doon rey boppam ci am carte électeur, élection yi weesu na. Waaye li ko tax di sonn jamono ji moom Karim Wade moo di bëgg a wan askanu Sénégal ne dañu koo tooñ. Loolee nag amewu ko ca CEDEAO. Fa mu jëm léegi moo di ca Comité des droits de l'homme bu Organisation des Nations Unies, fa la koy jooytoo. Dieynaba Balde mi ngi jooy doomam ci L'Observateur, mooy yaayu Ahmadou Seydi di xaleb 3 at bi ñu fekkoon ñu faat ko, sol ko ci saako sànni ko ca filao yi. Dieynaba nee na li muy yëg jamono ji ak di ko dund ñaanalu ko benn yaay, mënul gëm ba léegi ne doomam dem na. Bu ñu dem fenn, nañu des ci L'Observateur. Mbuur toj na, polisu Mbuur toj na rajax. Yëral xët mu njëkku yéenekaay bi. Ñeenti téléphone portable la ñu sàcc ci biir police bu Mbuur. Yéenekaay bi nañu li ci gën a yéeme nag moo di téléphone portable yooyee, benn ba commissaire bu police bee ko moom, ya ca des ay élément.